Seet si waat ndaanaan champion muy Alliance Baldé, mu war a jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Laurent Ndiago le 25 incha Allah. Sama xarit ak sama doom ci loolu dama ko xam, dafa bëri wax te su ma ñëwul xam naa la may wax, moo tax damay rayante ñëw. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, gannaaw bañ seetee Yàlla, julli si yeneen bi, sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal ñu tëdd si lal hôpital, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne te bañ leen faa delloo. Kontaan nañ ci yow.
Macha Allah, damay ñëw ci open press bi. Alliance, man de boobu maa ngi soog a dégg tey nga def open press, wala da ngaa gëjoon open press. Open press bi lan moo ko waral?
Waaw, open press lu ko waral pour dajale suñuy nit, xam nga, waajal combat bi, woo suñuy mbokk ñu ñëw, parce que combat la boo xam ne ñor na mu trop.
Alliance is ba bi.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw, Alliance is ba.
Nga jël Laurent Ndiago, coow li bëri na, combat bi bëri na coow te xew dara xewul. Tey mën nañ xam wàccaay lan ngay waajal pour Laurent le 24 incha Allah?
Man moom fi mu toll nii, bu ma la waxee dëgg rek, waajatuma, pare naa.
Mat na.
Waaw, xam nga la moo des, arbitre soufflé, ma def la ma daan def.
Comme la?
Bu arbitre soufflé, bu wàccee loxo bi, fu mu suul tànk mu sibi ko, waaw.
Mais man def na boo xeexee mu duma la, boo bëree mu daan la. Bëre bi benn jooy lay doon, mais boo xeexee mu duma la.
Loolu seetaankatu làmb yi ak ñi nga xam ne làmb moo leen ñor, bu ñu xoolee Laurent, xool Alliance, xam ne làmb ji loolu jeexalu ko. Ay boo bëree mu duma la, boo xeex, Laurent loxoom du jug, du xeex. Parewul sax pour xeex, daa pare pour naxante. Ñun nag dañoo pare pour xeex.
Ah bon, kon da nga ñëw bu ne cur nga koy indi.
Maanaam combat bi muy gën a gaaw ci combat yi am ci bis bi, incha Allah.
Ma laaj ko looy wax Alliance, mu ne amul lu may wax ak moom. Yow looy wax ak Laurent Ndiago?
Waaw, man li may wax ak moom, comme lu may wax rek, mbër la, na waaj, na pare. Bu ñëwee làmb ja, Yàlla na wér, Yàlla na xel mi fi, Yàlla na fi xel mi nekk, Yàlla na yaramam lépp dox, Yàlla bu ko dara jot, barke Seydina Muhammad. Ñu bëre, ñu bëre lu am fula, lu am jom, waaw.
Yow instant bi yëgoo dara?
Non, man Non, man moom ñi ma bëreel ñëpp, combat yu ma bëree yëpp, amul combat ma yëg dara, te ñooñu ñoo ko gën a ñeme lu métti, ñoo ko dàq fere.
Tout est bien. Bii passé da ngaa feebar.
Non, loolu tawat la, tawat suñu borom la, loolu tawat suñu borom la. Mais li ma la mun a wax mooy bu dee moom foofu la yaakaaree làmb ji, non, foofu làmb ji jeexew fa.
Fan la ko yaakaaree?
Gis naa gars yi mu indi open press ba, ñoo xam ne man ak ñoom am na luñ dund quoi, moo tax ñuy nëbbatu noonu.
Ñan la? Maaraay.
Ñoo xam nañ seen boobu.
Maaraay.
Maanaam ñooñu am na luñ dund man ak ñoom.
Kan la borom yeew bi wala kan la?
Waaye saa yeew boobu, yeew neex naa yore, nañ bàyyi yeew, yeew du dara. Man yor naa ñaari yeew si biir, dama koy bañ a génn, ñu ne dañuy toppandoo. Yeew yaa ngi fee si biir.
Kon ay naxe mbaay la nga ko.
Non, yeew yooyu du dara. Kooku maanaam bu ñëwee làmb ja, moom si boppam, moom si borom yeew bi day daanu ba yeew bi daanu waale.
Kon dañ lay tiital, dañ lay xuuxal loolu.
Non, mënuñu maa xuuxal.
Yow xuux dàqu la wala xuux dàqu la?
Yow maanaam yow kuy kaawoo ay xuux doo ko dàq. Ah, dàqu ma.
Maanaam le 24 lan lañ mën a xaar ci Alliance Baldé? Wax dëgg neex Yàlla, bëgg nañ xam ci lan lañ la mën a xaar. Da ngay indi facette bu bees, da ngay indi changement. Alliance Baldé lan lay indi le 24? Loolu
Alliance Baldé bu bees tax ngeen di gis ci doole, ci bëre, ci fit ak ci mobilisation.
Ci lépp.
Ci lépp, Alliance Baldé bu bees tax, waaw.
Ñaata bolok ngay laaj?
Non, tollaguñ foofu. Amul tax tollaguñ fa.
Ah.
Du pour le moment.
Mais man dama am lu ma dégg, dama dégg da nga laaj, laaj nga cinq bolok, dara xewagul.
Déggoo lu ma la wax.
Waaw, waxal ak man nag.
Déggoo lu ma la wax.
Waaw.
En tout cas Pathé Ciss moom, macha Allah, Pathé Ciss, yow Yàlla na sa jàmm yàgg.
Yaa ko ñaanaloon International.
Xaalis bi bari na trop. Xaalis bi bari na trop, parce que Sëñ Bamba. Man dama kontaan si yow te maa lay ñaanal au fond du cœur, Yàlla defal la tawfeex, parce que teraanga yi bari na, muy Pathé Ciss, muy Grand Charlie, muy Fall borom Ouest Foire, doomu yaay Grand Charlie borom central, borom dig, kenn la si man, sama waay la, sama xarit la, da see jàpp.
Grand Charlie man.
Fajar na ma woo tey, barke Seydina Mohamed, ne ma sa numéro bi am na lii, ma ne ko waa am na lii, mu ne ma maa ngi la koy yónnee.
Léegi xam nga dara dal am na lii, waaw, nga ne ko am na lii.
Waaw, parce que ñun publicité luñ kenn. Ah waaw, xanaa à part TDR.
Waaw.
TDR moom dama koy jàllale ba mu neex, parce que làmb bu am mu dugal si loxoom.
Day fekk mu neex ma tamit.
Déedéet, TDR non, bu la neexul sax day jàll. Kooku mooy bono wax tuuti jëf lu bëri.
Su ma ko daggee nag loo ci su ma ko daggee loo ci man?
Boolewul dara ki wax. Barke Serigne Touba, tey li ma yónnee borom TDR daa bari. Yal na sa borom yàgg.
Dafa fees.
Billaay dafa tuuru. Barke Maam Cheikh Fall.
Lii kon tey moo tax dina kontaan.
Ah.
Ak keneen koo xam ne dama koy gërëm, muy Fall, Fall bu Ouest Foire. Doomu yaay.
Waaw, bàyyi booy tëj nga gërëm Fall, naa la ko fàttali boo ko fàttee.
Waaw.
Ñu ñëw ci combat bi, nan nga waajalee combat bi? Combat Laurent Ndiago mu bëri bi mooy troisième sortie su ma juum. Yow nga bëri ay combat, ngay ndaanaan nag di champion, moom it muy ndaanaan di champion. Te différence de combat yi, différence de wàccaay Am na différence wala amul?
Am na différence, parce que bu fekkee poids bi may bëree, ba ma daree bëree ba léegi maa ngi doog a bëree moom.
Lan moo tax?
Waaw, parce que poids bi moom mu yore, musuma bëreeg mbër bu am poids bi. Laurent boo xoolee matul 80 kilos, kon poids bi maa ngi doog a bëreeg moom. Ku bëreeg Mathia, bëreeg Dumbi, bëreeg Sa Thiès, bëreeg Luus, bëreeg Gueye Ndiora, bëreeg Boy Yëmbal.
Moo boo limee moom fii la ñuy fanaan.
Waaw, léegi moo tax ma ne la poids bi may bëreel maa ngi doog a bëreeg moom. Waaw, xeebu ma ko nag, mbër la, dama koy jox cër, dama koy jox cër, wormaal ko ba làmb ja ma ñaan suñu borom mu defal ma ndam, parce que ku doon may sa bopp doo ñàkk ndam, Yàlla moo ko yor. Mais ñun dañuy sabablu, ay jaam lañ kese. Mais li ma mun a wax moom, alliance bi daan ñëw arbitre soufflé mu dox ci kawam, boobu muy ñëwaat, amul lenn lu si wàññi.
Bii alliance Mooy ñëw wala mbër mi mooy ñëw?
Non, bi mbër bi ñëw na, mbër bi ñëw na bu yàgg, boo xoolee xam ne mbër bi ñëw na.
Combat bi da nga koo jël au sérieux.
Damaa ñor, damaa soxor.
Lan moo tax?
Xale bu amul yar, mag muy am yar da koy yar.
Ah bon?
Waaw.
Dangaa bëgg a Laurent amul yar?
Non, amul yar. Loolu moom du tey laa ko wax, yàgg naa ko wax, parce que ñoom slogan bi ñuy bëree loolu du làmb.
Comme na.
Nee naa la man seul maay battre score bi. Jour open press am foofu laa jaar. Ñoom seen convoi ak sama oto bu ma yéegoon ñoo def nii.
Ay, am nga fit nag.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Lu tax nga aj veeri?
Non.
Ñeme wàccee veeri moom.
Non, avant ma leen gis boobu verre aju woon na, parce que maa ngi tax sama ceinture di génn. Tombe la rek, nekkul.
Tombe ma yor Ay gants.
Waaw. Nekkul loo xam ne dama koy ndamoo wala dara, mais dama la bëgg a xam ne jour bi muy départ di dem open press ba, man maa ngi départ di dem seen kër pour saraxe ji. Xam nga kon maa leen gën a ñime.
Kër ñoom kan ñoom?
Ñoom bu ñuy génn di dem open press ba, man maa ngi départ di dem seen kër. Moo tax ma ne la ñoom maanaam li ñuy def, man maa leen ko dàq, maa leen gën a ñime foofu. Dem ba biir koñam, buntu këram, saraxe lu may saraxe, ñoom dem nañ open press ba, garaawul.
Ah bon?
Amul problème, parce que lamb la.
Moom woo na seen waa kër pour ñu jàppale yow, woo nga seen waa kër pour ñu jàppale wala?
Pour njaago ñu jàppale ma, sama mbokk yi waa njaago yi woo naa leen, waa Bisaawo ñu jàppale ma, woo naa leen, nañ dajale.
Laurent Bissau la dëkk de.
Nañ dajale.
Instant bi moom mënu ko
Dégg naa nee na mooy borom doomu tuur la, borom yére bu xonk.
Ah.
Man dama koy ñaanal, sëriñ ñu may ñaanal bu ko kenn jàpp, man loolu laa koy ñaanal, man loolu laa bëgg.
Ngeen ñëw Naturellement.
Billaahi wallaahi, damaa bëgg ñu ñëw naturellement. Làmb ji mun na jeexee ci bëre, ci jël bu rëy.
Lan moo la naqari ci combat bi? Loo bëgg a faj?
Saaga ndey bu ma saaga ndey moom laa bëgg a faj.
Waaw, baal ko nag.
Non, suñu bëree ba mën naa ko baal sax, garaaw la. Kon jégal naa ko, comme pël nee na baal naa ko, baal naa ko, amul problème, jégal naa ko ci xol bu sedd bi. Waaw, beneen bi mooy gis nga làmb.
Ah, dañu ñëw du gàtt. Jëfal la, kontaanee la, comme que dama tardé, ma bàyyi la nga tàggatoo suñu mbokk internet yi ñu suivre à travers Baol TV. Lan ngay wax ak jël bi mu ngi fi, activisme bi, looy wax wàccaay bi, autorité yi?
Waaw, ñii moom samay waay lañ, ñoom moom man ak ñoom ay famille lañ quoi, parce que comme lu may wax, man bu làmb jeexee, su ma bëree ba pare, su mu naa yëre mbër bi, damay dem stade toog amateur. Man loolu laa gëm. Nekkuma si làmb di xëppoo suuf wala may nekk di def yëfu def noonu.
Dangaa civilisé yow.
Non, mooy sama deuxième tour. Buuju maan lañ may woowee numéro 1, mais deuxième bi celui la, parce que loolu fi lañ ko fekk. Beneen bi mooy gars yi ku ci mel ne jaxasoo, parce que xam nga yéene moo am solo. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Suma waa écurie jaxasoo amul frein, xam nga Baye Demba ngañ nekkul suñu écurie, mais daa am yéene. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Booy ñoom mbay booy yëpp bàyyuma kenn, Thierno Mbacke, Papa Diouf, ñoom Babacar, booy yëpp maa leen di béggee, Abdou Ndiaye, xam nga mbay ñoom Amadou. Mais damay woo kenn koo xam ne kenn la si man, muy Fall. Fall borom Ouest Foire, doom yaay Ama Baldé ak Philippe su borom Turki. Fall, ñu ngi lay woowaat ci combat bi, gis nañ sa loxo, mais ñu ngi lay woowaat nga ñëw. Affaire yi métti na trop, grand Charlie.
Sa adversaire daa weex taal, yow weexagul.
Non, man moom weexaguma, maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que lu tax maa ngi sant Yàlla, am naa ay nit yoo xam ne bu méttee di man bu ma toogee sax dinañ génn dem lijjanti ko.
Waaw, doo partagé moom kon.
Baye Cheikh ñu ngi ko ciy sant.
Doo partagé.
Ndongo ñu ngi ko ciy sant, Fallou.
Ma ne nga partagé moom.
Kooku sequma ak moom partagé. Sa doom la yow, sa doom la, sa xarit la. Man aji numutu la, amul problème. Ndeye Ndiaye Banaya lépp lépp na jël, Ruskararita, aji numutu, Ndeye Ndiaye Banaya lépp na jël, man nangu naa, amul problème. Yàlla bëri na sutura, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Di woowaat suma waa koñ yëpp, di woowaat monsieur le maire Issakha Diop, Ablaye Cimbo, waa sant Yàlla, waa Moussine Maodo, waa Fuuru Baara Gueye, guy gi jant bi ceddo yëgoo màgga daan waali daan ziade sant Yàlla. Secteur yooyu yëpp maa leen woo ñu jàpp si bu baax. Mais kenn du grand Charlie, ñu ngi lay ñaanal. Ama grand Charlie, ñu ngi lay ñaanal bu baax, gis nañ sa loxo. Waaw, Fall Fall doom yaay Ama borom Ouest Foire, ñu ngi lay xaar ci combat bi. Yow tamit gis nañ la, mais bëgg nañ laa gisaat. Affaire yi métti na. Jamil borom nuuru la, Kenn du yow.
Waaw.
Jamil, kenn du yow, parce que sëñ Bamba, yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, noppi leen.
Waaw, Baye Cheikh, ñu ngi lay ñaanal. Fallou Ndongo, sama yaay, ñaanal ko mu gudd fan, sama papa, suma mag, ñëpp, yàlla nañu Yàlla defal tawfeex. Ñaanal naa matu, ñaanal naa pël bu rafet, ñaanal naa ñi fi nekk.
Ñaanal naa la man tamit.
Defal leen jàmm si barke Seydina Muhammad. Pël moom, boo ma waxoon yàlla nga am ndam, damay daan, loolu leer na ma, waaye doo ko wax ndax sa doom laay bëreel. Mais nag yàlla am na lépp, am na yàpp, am na jën, am na keccax.
Yéen ñaar daal, que le meilleur gagne.
Waaw, bu la neexee de, que le meilleur gagne. Yàlla naa doon meilleur bi, ah, ci barke Seydina Muhammad.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal.
Dañuy tànn.